Wan Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo beeg ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci turu Yàlla bu ñuy wax Baasitu. Xam nga doomu aadama yi fi mu nekk nii, ñu ci bëri alal dañ ko soxla lool, wërsëg dañ ko soxla lool, dépense dañ ko soxla lool. Te yaa Baasitu bokk na ci tur yi nga xam ne dana jàppandal yooyu ma lim léegi. Waaye nit ki di ko def nag 129 fois 129, 129 ci baatu yaa Baasitu. Bu defee ñeent, maanaam bu defee juróom-ñeent, mu jàng ñaan bii may war a wax, def 20 jàng ñaan bi, def 100 jàng ñaan bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su waxee yaa Baasitu, yaa Baasitu ba muy juróom-ñeent, mu wax: "Allahumma yaa baasital yadayni bil ataa'i, allahumma yaa baasital yadayni bil ataa'i, ubsut alayya min barakatika wa rahmatika wa rizqika, ubsut alayya min barakatika wa rahmatika wa rizqika." Loolu bu waxee juróom-ñeent wax ko, wax 20 wax ko, wax 100 wax ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ma waxoon doon ko yomb lool, incha Allah, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.